Chérif Alwali Mané Ndiaye mu baax mi, ñu ngi koy ziar bu baax. Fàttewuñu itam soxnaam di Siga Dieng mu Serigne Fallou, ñu ngi koy ziar bu baax, ak Adja Ourey Samb. Adja Ourey Samb nag di yaayu Saint-Louis Mané, suñu yaay jooju, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko bégee. Oustaz, defe naa dañuy ñëw nag jeexal, ñu bàyyiwaat la ak Mandak, bu ko defee ñu tàggu ñëpp. Mado.
Waaw, d'accord Pape Cheikh, merci. Di nuyu bu baax sëñ Pathé John mi ngi ñuy seetaan, mais di jaajëfal aussi Papis Moda mi ñu naan Papis Gadiaga ci habillement bi. Merci.
Voilà. Alfi, suñu pain perdu pare na. Ñëpp ci def seen xel. Waa ci kaw nee nañu moo leen di faj. Ñoom Pape Samba Thiam mu baax mi, sama waa jooju nga xam ne bu dul woon ak moom yeewu leen ñaaw. Gàcce ngaalaama yow. Waaw, man yaa ma gënal 15 Mao Cissé.
Est-ce que
Donc yéegalal ko palaat bi yëpp, mu jox, mu xool ku ko neex mu jox ko.
Ëpp naa, palaat bi am na borom.
Non, pare doy na ko fait, ñoom seen plat yi nii, yéen seen plat yi pare na.
Man loolu dafa tuuti Alfi, boole yëpp rek nga jox.
Ma yeggali li ci des rek, Pape Cheikh.
Ok, pour ñi ci des.
Waaw, di jox gars yi rendez-vous lundi incha allah.
Incha allah.
Ak yeneen i recette.
Sa tagal wegg na de.
Gisoo loolu.
Oustaz nee na ku ci mënul muuru nga tagalu, ndax bopp des koy muur.
Dañ bopp dañ koy muur, wax naa ko bésal ak Mado sax. Waaye nee naa ne aljuma ji di ñëw moom, il faut que ñuy teg bopp.
Ñu muur.
Te maa ngi lay xamal leen. Fu ñuy bàkkee Yàlla dafa tagg Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Malaaka yi dañuy ñëw, bu ñu gisee bopp jigéen dañuy delluwaat.
Wallaahi wallaahi.
Te bari na ay jigéen yu seen bopp di metti. Dañu dugg ci jàkka mbaa ñu dugg ci tànt bu ñuy taggee yonent bi, du ñu muuru. Bu ñu duggee rek, malaaka yi bu ñu ñëwee xool leen seen bët rek dañuy delluwaat. Xool boobu ñu lay xool mën na la indil feebar.
Kon defe naa loolu leer na, de leen muur seen bopp. Di ndokkeel nag sama magu bopp ki nga xam ne ñi daf maa gën a lekk ñëpp, di Lamine Samba ak suñu mag El Hadj Samba, fàttewuma ay soxnaam, moom Lamine ci boppam ñu ngi koy ziar. Jongante bu bees bi nag bu leen ko raté, jàkkaarloo na ak ki nga xam ne ni mooy mag ci Moustapha Guèye Tigre boobu. Loolee di ngeen ko seetaan ci Télévision Futurs Médias, à ne pas rater, ak Lamine Samba. Kon mbokk yi, fii la ñuy jeexalee Yeewu Leen bi tey. Dans quelques minutes ñu ànd ak Léa pour le grand journal de 10 heures. Ñu tëj ko ki nga xam ne ni moo di oustaz Pape Hann. Moom defe naa du ñu mës a doyal ci ay mbiram ak mandaak mi nga xam ne ni moo fi toog, dañu tàgg di ñu tàggal Cheikhul Khadim, ki waral suñu lépp. Man coow li Cheikhul Khadim la. Kon ñu bàyyi la oustaz.
Labista siyaabal majdi.
Wal fadli wal ula lam yabdu mislu Mustafa Muhammadi.
Neen lam yabdu dootul feeñ misla Moustapha ku mel ni Seydina Muhammad mu sell ma. Muhammadin kooku mooy ki ñu sant fi sant ko fële.
Lam yabdu mislu Mustafa Muhammadi.
Aha.
Siran wa jaaran fil baraya samadi.
Sëriñ Bamba nee na ku mel ni Seydina Muhammad dootul ñëw ci biir waaye dootul ñëw ci biti it nag.
Lam yabdu mislu Mustafa Muhammadi.
Sirran wa jahran fil baraya.
Siran wa jaaran fil baraya.
Loo teg?
Madda lana al-islaam wal kufra ma.
Sëriñ Bamba ne Seydina Muhammad moo ñëw tàllalal ñu lislaam, wal kufur kéefër day Ahmadu ne Seydina Muhammad far na ko, effacé na ko.
Wa bi nasiihati kulli sama.
Sëriñ Bamba ne Seydina Muhammad moo ñëw di laay biir nit ñi ci mbaax pour ñu bëgg nit Yàlla, bëgg Seydina Muhammad, di leen wommat ci biir ci biti nag.
Ataw ilaahi fi kulli zaman.
Dikkal na ko ci bépp jamono, jamono ñu ñëw rek Seydina Muhammad actualité.
Xidmatu ayul bi asaba.
Sëriñ Bamba ne liggéeyal ko day man Ahmadu moo dañal sama ayib yëpp.
Istiqaamatan wa safan wa baat.
Libaana.
Libaana musaarisa.
Aha.
Li kulli man qad badlu ruusa.
Kooku Aha.
xul xadamaaw. Fa qaba.
Ilaahi.
Min saaral.
Aha.
Xura kulla man xaba.
Barakallahu.
Muhammad misaalo lam yaati. Fi ma mada wa baran laa yaati.
Wallaay.
Lu way jàpp na dee gën ala.
Kulli fadli.
Kullu fadli. Fadla.
Ndeysaan.
Ana soppi Seydina Muhammad loxo ci kaw.
Waaye dëgg dëgg lu neex du doy. Ana Léa. Léa, fekkee lii, fekkee lii, fekkee lii.
Waar leen nu bañ a waaru mu lay ñoom duma leen. Borom li waaw leen bee.
Alors, on vous laisse l'antenne, Léa, pour le journal de 10 heures.
Man ca gaa.
Jërëjëf, jërëjëf Mandak, jërëjëf Mandak, à suivre la. Mesdames, Messieurs, voici le journal avec Léa Soukeyna Ndiaye. Je vous donne rendez-vous ce soir après le journal de minuit.